Yitte rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Waaw, moom lu ma séntu woon ci yéen gis naa lu ko ci kaw sama njort. Waaw, kon noonu rek la.
Misras mi abijaayi xayri manabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waali wasabi
Li semb bii ngeen semb li muy rëy rëy rëy, yitte ji attan na ko.
ونجني واخفض له أوسارا وكل من عابني أو مالا إلا يفرس
Yitte rek la. Waaw, yitte nag moom dara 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 mënut sotti ci lu yitte. Kon mel na ne kon li semb bii ngeen semb li muy rëy rëy rëy, yitte ji attan na ko.
فلتكفني أسى جميع العالمين ولتكفي مسايا رب العالمين وجل بنائي بنا
Aleykum wa rahmatullah. Kilifa yi ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci yitte ji, di ñaan suñu borom defal leen tawféex ak sutura ak jàmm, barke borom Tuubaa. Li waral suñuy tànk nag, yaakaar naa Touba Ca Kanam moom murid bu ko déggut, waaye xëy na am na ñoo xam ne des nañ cee sooboo ni ko sëriñ Abibulaay wootee. Muy dafa woote, dafa woon bépp murid boo xam ne nii jaayante ak sëriñ Tuubaa kat nga jox ko 200 sàkk weer wu dee. Bu ñu amee 2 millions murid danañu am 2 milliards, at mi nekk 20 milliards ak ñaar ñeent, waaw, 24 milliards. Muy loo xam ne nag pas-pas la. Kon nag képp koo xam ne yënga sëriñ bi rek, kenn ëppale ci aw sas. Loolu moo waral suñu tànk yi ñu fekk fi nag kilifa gi sëñ Abdou Aziz, di ko jaajëfal bu baax, ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii waa Foundation, leen rek gaaral si liggéey bi, di wax ne bëgg nañ mu gën a dox li muy doxee. Wax dëgg yàlla, Gauteng ak li ko wër ay jàmbaar lañu, ndax seen taxawaay ku ne gis na ko. Buñ nuyoo suñ jëwriñ ji sëñ Taali Séeréer, nuyu sama jëwriñ sëñ Abdoulaye Guèye, sëñ Modou Kara Seck, ak ñi nga xam ne nii bëggoon nañoo teew waaye am nañu ngànt, sëñ Cheikh Selek, ñooñu jaajëfal ñëpp. Wax dëgg yàlla, liggéey la boo xam ne nii South Africa mu si des ginnaaw. Léegi nag bëgg nañ mu gën a dox, ndax daaw 2020 bi ñoo jëloon pay ci Afrique, 2021 bi Mali ñu ci toog ay Côte d'Ivoire ak yooyu noonu. Ñu bëggoon nag gën a yokk jéego yi, ndax wax dëgg yàlla liggéey sëriñ bi moom, comme ne ko sëñ Mbaye Fallou Ndiang daan waxee rek, maa jëloon daaw pay, ren damaa fas yéene du ma bëgg deux, ndax ab rawante la. Kon nag nañ fexe ñun waa South ba kenn du ci man. Loolu nag dañ ciy woo jëwriñ yi nga xam ne nii ñoo yor matu liggéey sëriñ bi fii ci Johannesburg Foundation. Dañ tàllal loxo baax di wax ne wax dëgg yàlla liggéey bi liggéey la boo xam ne nii maanaam sax torox nañ ci bépp murid rek, ndax ndooleen la ci sëriñ Mountakha daf ne woon roy leen ci man, ndax ba mu commencé gis nañ ne juróom-ñeenti murid saadix yoo xam ne am na yéene ji te mënuñ ko, ñoom la yóbbaale def boppam muy fukkeel. Bañ dellu saatewee ca déwén sa muy yokk ci 90 murit ak juróom-ñeent muy 100. Mu mel ni kon ginnaaw wax na ne roy leen ci man, bu ngeen bëggee dem kon nañ fexe roy ci moom, ndax ba léegi Touba Ca Kanam 2 millions murit yi mu bëgg mënu ko am. Kon dafay mel ni rek fii sëñ bi teg tànkam rek foofu lañ jéem a mépp, muy fexe ba yóbbaale ñaar ba ñett ba ñeent, ndax si jëmmi boobu moom yaakaar naa ne kenn watu ko limaale. Waaye nag waajur yi nga xam ne ñi ngi dund ak yi jiitu ak doom yi ñëw ak yi ñëwut, war nañ leen cee boole. Loolu foofu lañ leen di woo. Xam naa di gàttal kàddu yi rek di jox sunu jëwriñ sëñ Abdou Lahad Guèye mu yëkkati kàddu incha allah.
Jaaraama jàmbaari Sëñ Tuubaa yi na ci kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw góor dafay soññ jàmbaar ñii de ñoŋ ca kanam. Jaaraama jàmbaari Sëñ Tuubaa yi na ci kanam.
Sëñ Abdou Aziz, ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare waa daayira bi yëpp, Fondation Cheikh Ahmadou Bamba Mafatihul Bichri.
Waaw góor dafay soññ jàmbaar ñii de ñoŋ ca kanam.
Di leen jaajëfal ci taxawaay bi te di leen jottali tamit nuyoo waa Cape Town, ku mel ni Baye Cheikh Ndiir jëwrin ak sëñ Badiate Ndiaye mi nga xam ne mooy làmmiñam, mooy tànkam, mooy léppam. Di leen sant ñoom it ci liggéey bi bu baax a baax. Waaw, comme ni ko sëñ Mor waxee jëwrin, ñu feggoog sëñ Modou Kara, secrétaire général. Kon Touba ca Kanam moom day loo xam ne bi ma ko jàngatee te xool ko biir ak biti, li may faral di wax, nit ki buy dox dafa war a am xam fi mu jóge, xam fa mu jëm, mooy am ak dogu. Liggéey nag ñaar da ko war a lal, dogu ak pasteef. Ñaar yooyu bu ca laloo rek fu mu ni ko sëñ Muntaxa waxe, yàlla na Yàlla yokk leer, yàlla na Yàlla may ko fan wu gudd lool ak wér. Ni ma koy faral di ñaane rek, yàlla na ko Yàlla mbay ndam lu mu masta may xalifa ci kaw suuf, te yàggal ko fi lool, barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax ni ko sëñ jëwriñ waxe, bam ne bëret dafa dagg juróom-ñeent ak bopp muy 10. Bi mu ñëwee ba toog toogaayu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu ne kon fee ma nekkoon war naa ko yokk, mu def ko 99 muy 100. Man nag li ma ci gën a joñ mooy lim ne dama am yaakaar ci liggéey bi, ndax boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jàng ci loxo ak xaynul yàqin ak aqul yàqin am nañu wuute. Xaynul yàqin ak aqul yàqin, kon moom bu ne da cee am yaakaar, kooku aqul yàqin lañ koy tudde. Ndax xut bu samaan xam li ci biir ak li ci biti, bu demee ba ne am naa ci yaakaar, kooku mbir ma dana dox, moo ñu ci soob. Kon loolu ab soññe la. Ñaareel ba tamit muy Touba ca Kanam, liggéeyam kenn dutu ko wax kenn. Ku dëkk Touba, boo jëlee boo ne cëpp Touba, bala ngaa dox meetar gis loo xam ne moo ko def. Kon léegi yow boo dëkkee Touba gis fa loo war a def, gis ku la koy defal, nga téye ca sa loxo, kooku amul nuñ ko mën a tudde. Moo tax ñu jóg laxasaayu boole lépp jéem cee def lu ñu mën ak lu ñu mënut. Sëñ Muntaxa nag dañu cee leeral, moom du liggéey boo xam ne day yàq liggéey ba nga nekkoon, ndollan la. Képp koo xam ne gàllankoor na la ci liggéey ba nga nekkoon, doxoo woon. Waaw, ndax day loo xam ne lu woyof toy la. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp, ci soññ ñëpp, di ñaan tamit suñu boroom, sëñ Abdou ak ñi ngeen jiite yéen bi nga xam ne yenu ngeen ko, yàlla na leen ko Yàlla woyofal ba ma woyof toy, te defal leen ci ndam ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Comme que guddi na moom, xam naa liñ ci bëggoon lépp moom dañ koy tënk rek jox secrétaire général.
Mbooloo mi ñuy woowe Touba Mbakke nag ca kanam, daa mel ni sëñ bi da cee rof doole ñam ca kanam.
moo ñu ciy gën a di leen sant Touba defal ñu taw
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di ko jaarale ci sëñ Aziz Baye Daam. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di sant sëñ Omar Tine, mu doon kilifa ci ñun, ànd ak ñun liggéey sëñ Fallu bi, diñ ci defal loo xam ni ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla defal na ko ci tawfeex. Ndax ki nga xam ni moom alaa kulli haal lépp lu mën a xew mi ngi ci guddi ak bëccëg, di ci yëngu saa su ne, di ci soññe, yore ko ci yore wu mucc ayib ci ñun ñëpp. De wax dëgg Yàlla, man de saa yu ma toogee léeg-léeg ma toog weer wala lu ëpp yoo xam ni du ma ci sax yëy yàbbi wala du ma kii, waaye dina fexe ba sànni ma message, ziare ma, ma xam ni dañ may soññ, ma daal di am ci kersa lool wax dëgg Yàlla ca, ndax koo xam ni moom sa lépp sëñ Fallu la, wax dëgg Yàlla boo toogee bañ lay soññ ci daara bi sëñ Fallu, yaa ngi sa dox yi marché ba ne ko seetaat. Kon muy suñu wëllëre di suñu waay, ñu àndal ak moom fii ci Johannesburg yi, Yàlla dogal suñu borom tawfeexal ñu ñu dem Pretoria nekk fa. Alhamdulilah, di leen nuyuwaat waaye di ko jaajëfal ci taxawaayam, di nuyu sëñ Modou Bousso, di ko ziare moom tamit ci taxawaayam. Yal na Yàlla yàggal leen, kàttanal leen, defal leen tawfeex ak ndam ci barke Alaaji Fallu. Alhamdulilah, mu mel ni dañ fee ñëw nuyu si leen waaye sant leen ci liggéey bi nga xam ne dañ ko bokk, ni ko fi kilifa yi waxee léegi, dégg ko ci suñu coordinateur général sëñ Mor Dieng, taxawaayam ñun ñëpp xam nañ ko. Sëñ Abdou Lahad Guèye mi nga xam ne Yàlla dafa dogal lépp loo am xam ni alxuraan ji nga xam ni moom la ñuy jàng ci alxames ji ak àjjuma ji, Yàlla dogal mu yore ko di ko saytu, Jiiti ko ànd kook ñun, ndax dafa wax ni kat liggéeyub Yàlla moom mooy liggéeyub Sëriñ Tuubaa te la koy sàmm ba Alxuraan bokk na ci. Ñun ñëpp ñu mën koo seere. Ñu ànd ak sëñ Bassirou Diop, ànd ak moom ci tawfeexal mu ñuy muy suñu loxoom ndeyjoor bu nekkee Sénégal, lépp loo xam ne soxla nañ ko fa dañ koy woo ni ko sëñ Bass nangam ak nangam ak nangam, mu jug taal otoom wala use ay moyam fexe ba def nañ ko defee. Kon ñu ngi koy jaajëfal. Fii Yàlla dogal ñu am fii Talla Séeréer mu nekk fi coordonnateur général, sëñ Cheikh Sané yeeg nekk trésorier bi nga xam ni moo yore Touba ca kanam, sëñ Sidé Samb mën naa am nañu ko fi miin, am nañu ko fi miinul, waaye ci liggéey bi la féete Eastern Cape, jàmbaare lool. Bi ñu ñëw suñu borom taw feexal ñu ñu jaar ci sëñ Birane. Sëñ Birane bokk ci groupe bi, man dama koy woo personnel ni ko sëñ Birane nangam ak nangam ak nangam laa soxla, mu defal ma ko ni ma ko bëggee. Sëñ Aziz bi may koy jot sa numéro maa ngi ko jotee ci sëñ Birane, woo ko nuyu ko ne ko kat dañoo bëgg a ñëw ziare fii njëkke fi, ndax dañu am yéene def li nga xam ni massification lañ koy tuddee, waaye li ci ëpp mooy ñu xamante ak mbokki taalibe yi ak dem yenn ci dëkk yi ñu am yéene commencé ko fii ci Johannesburg. Alhamdulilah nuyu ko wax ko ko mu ni ma alhamdulilah xam naa loolu de moom tawfeex la, waaye nag ñun moom ni ñuy liggéey mooy ñëpp ay jëwriñ lañ, koo ci jaar rek benn la. Ma ne ko waaye xam naa gën gi miin kon mu daal ni ma waaw incha allah. Yaakaar naa waxtaan na ak sëñ Aziz la lu jiitu ñuy ñëw. Ci lañ ko jëlee tamit ak sëñ Talla Séeréer mi ba vidéo bi nga xam ne dugaloon nañ ko ci information yi foofu lu jóge. Mu mel ni liñ fi indi nag bokk na ci mooy ni ma ko waxee woon sant santal leen àndaat ak yéen liggéey bi, fexe ba nu ñuy def ngir am ay collecteur, ànd nañuy def ngir amaat yeneen i coordinateur yoo xam ne dañuy jàppale sëñ Talla Sène ci liggéey bi, ak ngir mu xool gën a nasu, ndax nasu gi mënu cee ñàkk.
Mbooloo mi ñuy wooye Tuubaa Mbàkke nag ca kanam. Daa mel ni sëñ bi da cee roof doole ña ca kanam.
Li tax mënu cee ñàkk mooy dañ xam ni 1000 francs yi nga xam ni moom la Touba ci di kanam di laaj, ñu gëm ni li ëpp ci mbokk yi am nañ ko. Bu dee fii ci réew mi 40 ran lañ ko weccoo. 40 ran yooyee la tax ñu tudd 40 ran mooy bu ñu xoolee 480 yi day duggaale sax ci sa 150 yi nga xam ni membership da ci bokk boo seetloo ak xaalis bi ni muy wa yéegee ko wàcc. Ndax suñ borom taw feexal nañ ci Touba ca kanam amul benn banque caaja boo xam ni képp koo xam ne dugal nga sa diiraan da nga xam ne sa diiraan yooyee mooy lañ noonu lañ koy jëlee ak banque boo ko mën a dugal fexe ba mu àgg Touba te benn sens du ci manqué, noonu lañ ko doxalee. Ci wàllu liggéey bi nii mu nasoo nag ñu jàpp ni 40 ran moom képp koo xam ni wax dëgg Yàlla am nga wala jot nga ci information bi jot nga di dëgg dëgg jot da nga ko mën a def. Ndax bu fekkee ne da ngaa ñëw ma diviser ko ci weeru mu nekk ñeenti samedi nga joxe sax ñëw dugg joxe diiran, ñëw ci sëñ Alaaji mi ni ko kat bindal ma diiran, wala moom mu fexe ba bu accès rek ubbi ab carnet kenn ku ñëw ku ne mu ñëw ñu la joxal sa diiran. Bu dee ñeenti semaine 40 ran la, wala nga xam ni tey ji yor nga 40 ran nga génne sa 40 ran joxe ko, fexe mu bindal la ko. Su ko defee moom bu ko neexee sax daal di xam ni kat fii am na fi am na possibilité fexe nu mu leen linkee, fexe ba ñi xam ñi nekk fii di xam li dox ca Touba, fexe ba ñi nekk fii di xam li dox ci groupe bi ci Afrique du Sud. Ndax versement yi bi ñu xoolee 2020 mois de juin lañ commencé, ndax lockdown bee taxoon. Bañ commencé mois de juin, mois de juin ba décembre am nañ 9 millions 800. Biñ ko dugalee ba pare ak lockdown bi ñu jógee, Yàlla taw feexal ni Afrique yëpp ñoo fi jël premier ci versement. 2021 bi ñëw, mën naa wax ni sax duma ko tuddee naagu, waaye jàpp ni yow mën ngaa jëlaat premier, jàpp nañu tuuti. Ndax bi ñu xoolee mois de janvier ba décembre ci liñ am ci versement lépp ci 10 millions 900 mille lay toll, daanaka 1 million donc lañ ëppalee ci at mi yëpp ci 12 mois. Ci ñële weer wi at mi ñu génn ci 2020 bi 6 mois lañ am dugal 9 millions 900. Alhamdulilah ñi suñ borom taw feexal nañu ci wee at mi ñu dugg di atum 2021, ñi ngi sant bu baax a baax. Xanaa rek weer wi nga xam ne génn nañ ko di mois de juillet bi ak di xew xew ci Sénégal te ñuy ay sénégalais mu affecté xol yi, ñu jàpp ni loolu la. Ñun nag kon jug jot na dugg ci mbokk taalibe yi waxtaan ak ñëpp nag, xamal ne leen Touba ca kanam moom liggéey la boo xam ni suñ borom nangu na ko, ndax Bu ñu xoolee wàllu social bi nga xam ni ci la ñu nekk nii, social bi nga xam ni mooy Touba ci jumaa ji incha allah nañ ko programmé mooy naka jekk ci ay kàddu wala am ku mag moom ma doon waxtaanal mun ma sëñ Muntaxa moo daan ña fa daan nekk daan jàng, moom moo daan def bu weer bu dee kenn ku nekk mu jëndal la saaku ceeb, xam naa jël àddee jox la ko. Moom sëñ Muntaxa dégg naa loolu yàgg na, noonu lañ ma ko waxee. Waaye bi Touba ci kanam ñëwee dafa fexe ba créer loo xam ni bureau boo xam ni bureau social la ko tuddee, maanaam fexe ba ñi nga xam ne ñi ngi ci jumaay Touba ji di jàng alxuraan bis bu yàlla sàkk, mu war ñu warlu leen saaku ceeb ak la cay aju, dugg ci daaray kaamil def ko, xool mag ñi nga xam ne yàlla dogal nañ ñi ngi ci jumaa ji tey jàng alxuraan, ñu war leen loola. Waaye yemuñu foofa, social bi dafa continuer ba fii ñuy waxee yéen ñi, képp koo xam ni yaa ngi biir Touba ak dëkk boo koñ boo mën a nekkee, ñoom dañeen sol seeni dàll dugg par koñ, xool malade yi nga xam ne ña nga fa, ñu jël malade yi benn par benn, laaj leen ñu wax seen tolluwaayu jàngoro na mu toll, ñu xool lañ ca man. Bu fekkee ni xool nañ ni kii ku urgent la, ñu daal di envoyé message ci saa si ni fekk nañ fi malade boo xam ni kat nii mu mel moom seetaan ko ëpp na. Ñu daal di fexe ban kon am nañ ay centre de santé, waaye ñu fexe ba dugal ko ci hôpital ba gën a jege wala ba gën a mag, daal di koy nekk di ko suivre. Xam ngeen ni loola kon te diiraan ngay joxe, ndax social bi diiraan lañ ci laaj, diiraan ba loo man. Léegi diiraan yooyee ba nga ko dugalee, maanaam dem na ci sa diiraan yi, joxe nga ci saaku ceeb, maanaam joxe nga ci àddiya, faj nga ci tamit néew ji doole joo xam ni ma nga Tuubaa te amoon lool jaaxle fu muy def nu muy def ba mën a faju, yow nga dimbali ko ñu faj ko. Loolu yëpp ci social bi la. Touba ca kanam ni muy doxee ci wàll gi nga xam ni mooy 1000 francs yi, dañ koo organiser organisation boo xam ni wax dëgg yàlla ñun ñii dëkk Touba de moom boo fa jógee sànq da nga xam ni gis loo xam ni Touba ca kanam a ko def, muy lu leer nañ. Slogan bi nag benn la, mooy laaj lu ñu man def ko fu ñu gis, noonu la tëddee. Lépp lu ñu def danañ ko leeral, lépp loo xam ni investir nañ ko danañ fexe ba photo ko, def ko ay vidéo, def seeni communication, chargé ko, fexe ba ñëpp jot ci. Alhamdulilah, mel na ni temps baa ngi gudd, waaye leeral googu lañ ci jëm amoon rek, ànd ko ak yéen, wax leen li tànk yi ñu yëkkati lool dong la. Sëñ Abdou Lahad Guèye mii Cape Town lu jógee, wax dëgg yàlla mu am ci yéen ju sell. Sëñ Bass dama ko fekk ak yitteem, ma ne ko mënoo ñàkk, mu daal di ñëw. Sëñ Bassirou Diop, sëñ Mor jógee Otos daal ci Nord-Ouest, kii toog sëñ Fallou sama doom la, ñu ma jël ànd ak moom mu ñëw ngir liggéey sëñ Tuubaa. Moom amul âge, mu fekkee teewe témoigner, loolu tax ñu ànd ak moom mu ñëw ziare wàlle mbokk taalibe yi. Kon ñu ngi leen di ziare, di leen tuubal, di leen baalu àq ci kàddu yi dëngi lool, waaye yéen rek ak pas-pas moo ko lal. Ànd ak yéen woon leen ni leen lii kat moo ñu yëkkati, bëgg ngeen jàpp ci. Jàpp gi nag moom incha allah danañ ko dellowaat sëñ Talla Séeréer ak sëñ El Hadj mi nga xam ne yàlla dogal na ni ba mu ñëwee teg nañ ko ci loxoom te mi ngi koy def. Ñu xool ñu ko ci jàppale incha allah.
Leeral quartier yëpp mu leer, seen mbir de leer na, ku leen bañ ñoom de ñu ngi ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu to di leen siyaar, di leen baal ak to di leen baalu to di leen masawu coono, di leen ñaanal ngeen am jàmm ak ndam barke sëñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Assis ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Baye Daam jawriñ ñu ngi lay nuyu bu baax. Baye Yuusuf nuyu nan leen, fàttewuñu waa kuréelu xasida yi, Baye Fall Sikurulaahi nuyu naa leen, siyaar leen, di leen ñaanal jàmm ak ndam. Sëñ am sa nuyu nan la Mor, fàttewuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, nuyu nan ñëpp, siyaar ñëpp. Di ci jiital nuyoo bi sunu jawriñ Maam Mor, di kenn koo xamante ni mooy jawriñu Touba ci kanam South Africa fii ñu nekk nii. Touba ci kanam South Africa tey jawriñ ji da leen a nuyu si, muy féexte di mbégte ci man ak ci yéen ñi nga xamante ni ñoo ànd liggéey bi Seexul Xadim bi ci South Africa ak li ko wér lépp. Ndax booy liggéey ci waar ba boroom tool ba ñëw, ka ngay liggéeyal ñëw xool si liggéey ba mu murite lool, mu mucc ayib lool, boroom liggéey ba dina bég, waaye yow mi ko doon liggéeyaloo di nga bég. Maa ngi leen di seedeel na man mii moom damaa kontaan lool, damaa bég, ndax jawriñu Touba ci kanam South Africa yëkkate ko ñëw seet si Talla Séeréer South Africa, loolu yombut. Waaye nag lépp yéena, lépp yéena Baye Assis, lépp yéena Baye Modou Kara, Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak ndam bu baax a baax. Sëñ Abdoulaat, nooy nan leen, jawriñ nooy nan la bu baax a baax a baax a baax. Di leen seedeel ne fii ci daayira bi, kii nga xamante ni moo yor carnet gi, moom jàmbaar la ci trop, jàmbaar la ci trop. Baye Fallou moo ko jëkkoon a yor, Yàlla dogal Baye Fallou dem Sénégal. Bi mu demee Sénégal, Yàlla mi dara teewut, sunu xarit ci sunu lépp, sëñ Mbàkke mii doon ko borom, doon ko xamante ni ku am posteef la ci liggéey Touba ci kanam. Bi nu ko joxee carnet gi itam gàntuwut. Yéen ñi nga xamante nii nag ñoo bokk liggéey Touba ci kanam, nooru daara ni South Africa, comme ni ma koy waxee ak seen saa su ne, amuñu lu Touba, amuñu lu Touba. Bu ñu nu noonu dem leen defar Makka ak dem leen defar Touba, Touba lañ war a dem defar. Seexul Xadim defaral nu Makka, nun ñu defaral Seexul Xadim Touba. Loolu mooy sunu cër nun. War nu koo jéggi di ko defaral ay yeneen, Touba lañ ko war defaral, moom la des feneen mu def mu defaral nu ko. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi nekk fii ci daayira bi, fondation Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu ngi leen di beral ak can ak noyo ak siyaar ci jawriñ Assis, sama xarit la lool ak Baye Dame Male. Waaw, jawriñ yi nga xamante ni moo yoroo carnet Touba ci kanam bi, weer wu dee 40 ran la. Lépp lu ngeen ko jox lu ne mu ngi koy wersi, lépp lu nu wersi lu ne Mor Dieng mu ngi koy gis ak Modou Kra ak Cheikh Sene, ñi nga xamante ni ñoo sax ak nun liggéey Touba ci kanam. Man nag ab lantinoor rek laa ci, lu tàbbi ci man rek day dem ci compte banque bi. Yàlla mi dara tegul nag, ñaari weer yi wala weer wi maa ngi ciy jéeglul Baye Kara ak sëñ Mor Dieng, wax naa leen ko, ndax ñëpp xam nañu dëkk bi ni mu demoo ak ni mu yëngoo woon, mënuma koo booleeg len, moo taxoon ma tegoon carnet gi ci. Mais commencé waat naa carnet gi. Yéen Xaadim Jóob, Xaadim Jóob mais moom day dag ñaari dag, moom day dag fii di dag ci man, dama koy seede, day dag ñaari yoon. Xaadim Jóob bu ma demee place am du xool lii, danaan ana carnet gi, ma ne mu ngi nii, mu yëkkati dag, ak ñeneen ak ñeneen ak sëñ Juufi nag ñëpp. Kon foofu la ñuy tënke kàddu yi, xam naa ne li ci xëj lépp duñu ko mën a yaatal, waaye dinañu leen seedeel ne nun dinañu fas yéene nanoo jóg fépp fu membre Touba ci kanam nekk wala fépp fu murit nekk, dinañu agi ca yow, présenté leen jawriñ ji. Ndax dara gën da neex nag ngay liggéey di liggéey bon la ne kii mooy jawriñ ji. Ndax yéen ñi ñëpp kenn ci xamul jawriñu Touba ci kanam Afrique du Sud. Da ngeen di gis Talla Séeréer di collecté rek, da ngeen di gis Talla Séeréer di collecté rek. Tey nag Talla Séeréer ma doon collecté da leen a indi jawriñam. Sama jawriñ ci Touba ci kanam mu ngi nii, sama bun ci sëñ Touba ci Touba ci kanam mu ngi nii, sëñ Mor. Kon yéen waa Afrique du Sud nii lan ko fas yéenee wére. Bés nag dina mos a ñëw waa Touba ci kanam ña nekk Sénégal yëkkati seeni tànk ak seeni jéego ak seeni jëm ngir suñu jëm yi. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Kon sëñ Madoune Tall, nuyu nan la, siyaar la bu baax yow itam, di la ñaanal jàmm ak ndam ci liggéey bi ngay liggéey, ndax du nu ko noppi di ko wax. Sëñ Madoune Tall mais ku ñara ñaanal la, lu ngeen ma ñaanal lu ne ñaanal leen ko lu ko ëpp, ñaanal leen ko lu ko ëpp, ndax moom jàmbaar la. Social bi Talla Séeréer di def saa yu ci dar daree ba kii itam da koy ñëw jëbalaat Madoune, loolu ma seedeel leen ko. Waaw, kon fi ñuy tëje mooy di nuyu honorable député Lamine, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm ak ndam, wér ak wérle, sutura ak teraanga ci barke sëñ Modou Moustapha, ci barke maam Cheikh Anta mi nga xamante nii moom la yaakaar àdduna ak alaxira. Kon foofu la ñuy tënke. Mor, kontaan na man personnellement, man Talla Séeréer doon seen ab dongo, doon seen lépp. Talla Séeréer bu kontaanee yéen kontaan ngeen, man xam naa ko bu baax, te man kontaan na. Waaw, kontaan naa nag, te bu ma kontaanee nag kontaan ngeen, xam ngeen ma xam. Kii nga xam ne moo yor carnet gi nag, dee leen ci jàpp bu baax di dagg weer wu dee ngeen dagg at mi. Carte de membre yi am na ñu bari nag, yéen ñii ñëpp xam ngeen kenn ci daggut carte de membre 150 la at mi, carte de membre nga mën a bokk.
Setal na mbedd yi, leeral quartier yépp mu leer, seen mbir de leer na, ku leen bañ ñoom de ñoŋ ca kanam.
Xam naa liñ ciy dolli rek mooy ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi, waaye di rafetlu jéego yi, di ñaan suñu borom nag mu eggale yéen yëpp ci barke Serigne Touba, ndax day mel ne soññu ab taalibe bi ci liggéey Serigne Touba moom loolu moom tawféex la, rawatina ba ngeen jógee fi sore ñëw nag te dara warul ko muy Serigne Touba rek. Yàlla na sëriñ bi nangul nu liggéey bi. Kon Mbàkke,
Waaye Mbàkke, sëñ Mbàkke.
Kon soññee day mel ne mënut a ñàkk ci mbir, ndax suñ borom moo ko njëkk a wax ne ko yonent bi soññeel, ndax soññeekat dana jariñ Ku gëm fa zakkir ina sakri tanfa'ul mu'minin, maanaam loolu lu am solo la. Maanaam yow it na ngay yànji. Waaw, léeg-léeg nga yànji nag soññe bu baax ñëpp dagg, parce que doomu aadama dafa matadi lool. Léeg-léeg mu bëgg dara sax da koy fàtte, waaye boo soññee rek mu ñëwaat. Kon mbokki taalibe yi, lii rek moo doon tënk bi. Moom lépp kenn sëñ Tuubaa rek. Touba ca kanam moom buñ ko waxee rek mooy sëñ Touba ca kanam rek. Te sëñ Touba ca kanam moom murit bi jaayante rek moo ko mën a jëfal foofu. Ndax li ñuy def lépp Touba dong la nekk. Ña nga fay liggéey liggéey yu am solo, ñëpp teg seen bët, jëwriñ wax na ko.
Yitte rek la.
Kon nag loolu nañ ko xam. Taal sa yére yooyu wax dëgg Yàlla jamono yi yaa ngi ci yëngu bu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla jàmbaar la moom.
Moom li ma séntu woon ci yéen gis naa ko ci taalibe yi.
Waaw, ndax moom it dana am waaye message soññee. Loolu nag mooy yëfi taalibe rek.
Kon noonu rek la.
Kon li nga xam ne ñi ngi koy liggéey Sëñ Tuubaa ci réew yëpp rek, Yàlla na ko borom bi nangu. Waaw, te lafal nu cat.
Li semb bii ngeen semb li muy rëy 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 yitte ji
Te dafa am benn baat boo wax nag mat naa bàyyi xel. Ñoo jëloon première, ngay dellu gannaaw ba nar a jël deuxième moom. Loolu moom comme day mel ne wax ja moom day bëgg a tebbi ko. Ñun ñoo wax ne Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam lam.
yitte rek la.
Ah, loolu wax maanaa la de.
Waaw, yitte nag moom dara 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 mënut sotti ci yitte.
Waaw, kon tànki kanam yi nag ñun ñoo ci jàpp mu dem de.
Kon mel na ne kon semb bii ngeen semb li muy rëy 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 yitte ji.
Waaw, buñ nee ba dem deuxième nag moom wax dëgg Yàlla day xaw a xorom. Kon kenn ku ne rek nga jéem a jàppaat baax, comme ni ñu ko waxee rek, dagg ci carte yi ba mat rek, su ko defee Mbàkke daal koy jébbale incha allah. Kon su ko defee loolu rek moo doon kàddu yi. Ñun daal bëgg nañ. Waaw, ñu ngi ñaan borom bi suturaal leen baax a baax.
Lamine Faye Ñëw boobu ñoo ko fekkoon ngir sant suñu borom
Waaw. Waaw, kon loolu xam naa moom daanaka moom comme sëñ Lamine honorable député dangaa ñëwoon fii keroog di wax ne dangay ñaan ñu boole ak sëñ Tuubaa ndam li jàppandi, Yàlla na la jig te jig waa South Africa yëpp.